Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñi ngi amaat mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Comme ni leen koy waxee, ñi nga fi nga xam ne moom moo di kër Ama Baldé, waaye dañoo toog ak kenn koo xam te nii yaakaar naa ne ku ngeen gëj a gis la. Buñ ko waxee muy Pathé Baldé. Pathé di frère Ama Baldé, di magu Ama Baldé, ñu gëj ko gis lool. Tey ñu gis ko nag ci combat bi. Pathé, ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi leen di fay tamit, di leen nuyu, sant Yàlla.
Tey Ama Baldé war a def face to face ak Modou Lo, coow li bari, combat bi bari, muy combat royal, combat bu bari coow. Ama Baldé, Modou Lo war a jàkkaarloo.
Waaw, lamb coow la rek, coow la. Guerre mondiale sax si guerre mondiale sax si table lañ ko lijjantee. Voilà, guerre mondiale si table sax lañ ko lijjantee. Lamb la rek, day bëri nii coow, lamb la rek, mooy loolu.
Mais
dara Sénégalais la jaaxal rek ak ñu xamul làmb yi, mooy loolu tamit, ak tamit journaliste tamit ñu xamul làmb yi, affaire yi rek di wajag wajag nii rek di wax ni affaire, wante lépp si jàmm lay mujj.
Si jàmm lay mujj.
Waaw, si waaji bu waaji ñëwee bëri si. Waaw, xaw ma nag mu ñëwul nag bëri si.
Kon da ngaa jàpp ne Modou du ñëw bëri si?
Ah, moom mooy rëy làmmiñ di wax ne ay Ama perewul, ay perewul, ay nii nii affaire yooyu, mooy loolu. Moom na la nu toog wetam rek. Xam lu mu xam. Bu mu xam lu Ama xam, mooy loolu. Waaw, na toog rek lu comme pare, mooy loolu. Waaw, man moom mu pere, man bu ma sonn, Modou Lo mooy ëpp Ama doole fuuf, Ama ñëw daan ko jël bu rëy. Man du ma lekk medd de.
Doo lekk?
Du ma lekk medd.
Kon da ngaa jàpp ne Modou parewul?
Ah, waxuma la parewul de, waxuma la parewul de. Man daal, man ah, bu ma soñoon doole, kàttan ak doole, mu am wër tan bu dara du ko jot. Voilà, mu ñëw, man bu ma soñoon loolu. Noonu lay demee.
Tey nga gëjoon a gis Ama Baldé, bi nga ko gisee yokkute bi, loo gis ci moom?
Ma kontaan, dama kontaan. Ama boo amoon 60 kilos sax, bu jàppee Modou Lo daan ko. E ko waaye 2001, 2009, boo ma tegee sam maa ko dàq bëre pied gauche fuuf. Boo ma tegee sam pied gauche, Ama cappit la ko def. Ma ñëwaat même action, sama papa tegal ñu xaalis. Mu ñëwaat ne cappit sama pied gauche boobu ma koy tegal. Voilà.
Ñu ne kër Falaye Baldé, Pathé Baldé fa dàq bëri, d'accord nga?
Mais Ama
moo nekkoon mbër mi, mais Amaay mbër mi.
Waaw, Ama jël leer bi, Ama daf waaw. Mbir bi Yàlla la, Yàlla mooy bay, Yàlla mooy maye. Garab bu ne doon pencu ëllëg. Waaw, loo bi du ko gis sax bu koy mooy loolu. Waaw, maanaam man boo ma néewee kay bërëb bu ma nekkoon, boo may wax affaire Ama, man damay bëgg du julli di ko ñaanal. Di ko ton cat bu ma topp, Yàlla mu ko topp.
Nga toog 5 ans.
Voilà.
Yoo gisul Ama. 5 ans yoo ñëwul. Yëg-yëg bi dégg Ama Baldé.
6 ans 6 ans ngay mois.
6 ans.
Ngay mois.
Ak ay mois.
Waaw.
Ay combat yu bari fekk la fi. Nan nga ko dundee?
Non, combat moom, combat soo dong moom fekkul.
Nan nga ko dundee combat?
Combat woo.
Waaw.
Non, aw ma si pression. Mooy loolu, bii dama ñëw indaale ndam mi taw sama partenaire kii, ñoo demandoo xale lépp foo mooy loolu.
Mais combat bi da ngaa ñëw ëndaale ndam li.
Ndam li laa ñëw indaale.
Amoon jamonoy mbapat.
Pathé.
Waaw.
Benn journaliste wax na benn wax.
Combat bi ba ko Ama di jël.
Waaw.
Suñu suma juumul. Instant bi def na 5 ans. Ama ba muy jël combat bi.
Waaw.
Macha Allah, tey mu am 5 ans mu war a bëreeg Modou Lo. Ban yëgee nga ci am 5 ans boobu noonu, ndax ñëpp dañ doon ñaan na fekk Pathé.
Waaw.
Yàlla bu dara tëwul. Ba ci seen communication dañ ko doon wax. Tey mu fekk la ci, ban yëgee nga am?
Ah, bégte rek. Yëgu yëg laa yëgu mbégte la. Waaw, ma ñëwaale sama rak bu sama, ma ñëw dans une semaine, sama rak bu jigéen am doom.
Ndeysaan.
Waaw, te jigéen wërsëg la. Waaw, toppul ma ndoxtu yooyu. Voilà.
Modou Lo Ama Baldé.
Waaw.
Dafa nekk combat boo xam te ne combat du siècle lañ ko tuddee.
Waaw.
Ñu gis ni polémique bi bari na.
Dëgg la.
Ci Pikine 200% bi.
Ah.
Ama parewul ak polémique bi 200%. Est-ce que
Boo bëggee ma dëgg dëgg dëgg. Pikine amul 100% buy am 200% Pikine.
Ok.
Boo bëggee dëgg dëgg, Pikine amuñu 100% amu fi bu ñuy am 200 mooy loolu.
Kon 200.
Waaw, fii xam nga lan moo fi am, ah. Dóor doom, làq doom.
D'accord, dafay am.
Eh, tey buñ gis nga nit ki da ngay wét gore, wétale ko gore.
Mooy loolu. Ñoom télé rek lañ leen mën a samp micro bi, ñuy ñoddi ay Pikine, ay ñuy ñoddi Pikine 200%, 100% mooy loolu.
Da nga gëm ne amu fa.
Mais démb Pikine fii la woon. Fii la woon.
Da nga gëm ne amu fa.
Waaye dañuy sóob rek. Pikine mooy dañuy sóob. Mooy loolu, ay rancunier ñoo fa nekk. Ay hypocrite ñoo fa nekk. Mooy loolu. Waaye yow da nga foog ne yow làmb bi Modou Lo dong laay làmbal. Làmb maag Modou Lo dong de. Modou Lo du kees de. Modou Lo du kees, mooy loolu.
Kon da nga jàpp ne dafa am ñeneen ñoo leen
Ñun waa Pikine ñun dëkkal fii loolooy kees, wante Modou Lo du kees.
Kon requin yeeg yooyu da nga koy dëggal.
Waaw yow non.
Ama di judd la. Loolu laaj ko.
Kon waxu Bakary Sakho bi da nga koy dëggal.
Waaw yow Yërmande nga mën a def si porte bi mooy loolu. Waaw yow.
Kon waxu Bakary Sakho bi da nga koy dëggal.
Dëgg la dëgg. Waaw yow amuñu 100% buy am, xanaa balaa nga am 200% ngay waaw wax loo.
Pathé, daa mel ni yaa ngi bëgg a siisu de.
Ah.
Mais Ama nan la war a mën a bëreek Modou Lo?
Ah.
Ndax comme que dañu comme combat du siècle la Ama.
Waaw.
Polémique bi kon li ma wax bari na. Ama parewul, Modou Lo day xeex, day bëre. Tey psychologiquement, nan ngeen koy waajee ak li ci am lépp ak li nga révélé lépp?
Tey pied droite ak pied gauche buñ jàkkaaroo, bu fa daw amul day neex.
Bu fa daw amul day neex.
Daw bu fa amul day neex. Voilà, ndax pied droite la, pied gauche. Mooy loolu.
Est-ce que
Bu fa daw amul day neex.
Est-ce que Modou ñeme na, Ama ñeme na attaqué ki nga xam te ne
mooy Modou Lo?
Man na bis boobu Modou Lo loxo càmmoñ bi na doon ñaar, loxo droite bi doon ñaar, taxul sax Ama bu taxoon baara sax gaynde si diggam sax taxul sax Ama day ñëw.
Kon jàpp nga ne futur roi bi wax mën naa nekk roi.
Buy wax day ak mooy loolu rek, incha Allah moom bu ñëwee bisu la 5, xam nga mu bañ a ñëw, moom bu ñëwee bisu la 5, Ama ne ñërëb roi bi si moom. Dama koy fokkati de, dama ko koy agressé. Ñëw ma du yor di jël nii de, damay agressé fi, dama koy fàqati si loxoom. Indil ma par force arbitre pire ba Ama da ko teg ko fii. Teg ko fii la ko koy wax.
Kon 1000 francs yi Ama naan su ma ko teeloon a gis du ma ci dépassé 1000 francs, kon yow loolu da nga koy dëgg.
Non, boo déggee Ama ne nii mu ngi ko teeloon ne loolu waxin la rek, waa fee rooyu. Loolu waxin la, mooy loolu. Waaw. Waaw, waxin la rek.
Ama 5 ans bëriwul arène nationale.
Waaw.
Modou conservé roi bi.
Waaw.
Tey combat bu noonu ci biir ñu bari ñu ngi naan.
Waaw.
Suñ leen teewul tuuti ci biir géew bi la combat bi nar a yàqu.
Si combat bi nar a yàqu. Xanaa moom moo ko yàq. Moom moo ko yàq nag, gars yi mooy loolu. Waa Pikine nañu ñëw dal jàmm, ñoom tamit ñu dal jàmm, arbitre suuf la ñu bëree. Mooy loolu. Yàlla may Ama ndam.
Noo déggee sëriñ yi génn naan combat bi?
Sëriñu TikTok, sëriñ TikTok du sëriñ.
Sëriñ TikTok du
Ñooñu ay sëriñ TikTok la ñu. Sëriñ TikTok ñooñu ay sëriñ da ngay toog ñu fekk la sa kër. Nit da ngay nee di dem, Yàlla koy def si nit. Voilà, ay sëriñ yu woo presse avec roy mooy loolu de. Voilà.
Tey di nga ñëw jàkkaarloo bi.
Waaw, incha Allah bu soobee Yàlla.
Yaay jaama.
Waaw.
Yaay jaama.
Ah, kon nuñ ko dem indee rek. Waaw, si jàmm rek. Waaw, fair play rek. Voilà. Waaw, kaddu bu nu mooy loolu, di ñaanal waa àdduna, gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, gërëm ñëpp, di gërëm tamit kees booba nekkoon ak waa Campenal, di leen gërëm bu baax, di gërëm tout tànk yi mooy loolu ak mag yu fa nekkoon ñëpp, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm affaire yooyu. Man paade man mooy loolu, man amuma chance mooy loolu, man fu ma nekk fu ma neex dugg si àdduna bi affaire yooyu. Voilà, amuma sens interdit affaire yooyu, ñëpp samay gaañ lañu affaire yooyu mooy loolu. Waaw, lamb rek moo boole ak ñoom affaire yooyu. Waaw, di leen sant tamit yéen tamit, di leen gërëm affaire yooyu.
Retour Pathé Baldé nan la mën a def ci combat Modou Lo Ama Baldé? Retour am nan la mën a def ci combat
À suivre lay doon, bàyyi la 5.
Le 5.
Bàyyi ba la 5.
Yàq sama question waaye.
Bàyyi ba la 5 bu Modou Lo ñëw. Voilà.
Baax, kontaan na ci yow.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.